Jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi. Ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam. Ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajuma ci bu 8 waxtu jotee. Kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi, mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makaarimal Axlaaq, ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil.
والمؤمنات ثم هاتهم غدا وجميع المسلمين في اللقاء والمسلمات بازديادهم تقى ويا جميع العلماء حاملين ويا جميع العاملين المخلصين ويا جميع المخلصين زاهدين ويا الجميع زاهدين ناسحين ويا جميع الناسين صادقين ويا الجميع صادقين فائزين وآمنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا ورحمة.
Auzu billah, bismillah, inna waliyillah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida Online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie, kàddu gi di bàyyi ko fii ci Touba Milano, ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar seen émission bi ñu tuddee Makaarimal Axlaaq, di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal di leen ko indil bis bu ne li tàmbalee altine ba ajjuma bu 8 waxtu jotee ci ngoon. Ki leen koy taxawul di seen mbokkum taaliba Ibrahima Ndiaye Khalil. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi xalifa général de Mouride, di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko, di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarale gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. Sun waxtaanu tey ñu am pas-pasab sopp findaani leen ci waxtaan yi nga xam ne ñi ngi ko doon ànd ak Serigne Mbacke Abdourahmane, mu jëman ci tontu bataaxal yi nga xam ne wala tontu laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy indi ngir Serigne Abdourahmane defal na ci ay leeral. Mu mel na ñuy topp waxtaan yi jot nañ cee indi tontu yu bari, waaye nag gannaaw kenn ku ne da ngay am say laaj di ko ratal muy jëm ci moom, loolu moo waral tontu bataaxal yi waxtu wu ne ñi ci indi ay leeral, di ci indi itam waxtaan yi nga xam ne mi ngi koy amal ci waxtu woo xamee ne rek am na ay bataaxel wala ay laaj yoo xam ne ñëw na ci sëriñ bi, su ko tontoo ba noppi ñu indiwaat ko ci biir Makaarimal Axlaax ngir mu doon jàngale ci ñi xamutun, doon fàttali ci ñi xaman. Ngir bañu guddal ñu indi waxtaan wi kon sëriñ bi bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi leen di nuyu di wax ne mbokk yi ñaan yëpp ñu ngi koy jot, yàlla na yàlla nangu ñaan yi te boole na ko. Jërë ngeen jëf. Mbokk mi laaj ne jigéen joo xam ne nee na ndax watu dagan na mu daf ko wat boppam ci lu dul ngànt. Déedéet, ci lislaam watu dañ koy tere jigéen ci lu dul ngànt, xanaa mu wérati ñu war a war koo faj, bu dul loolu rek jigéen du wat boppam. Gis ngeen ci aj màkk sax nga xam ne ci waajibaatul xaj la bokk watu, waaye bu dee jigéen dañ koy sant rek mu jemp.
Dee ci masab Maalik sax lu tolloog an mu la, maanaam loo xam ne ay mutu sax xanaa 2 centimètres wala 3 centimètres, loolu lay sañ lay dagg. Kon dañuy wax sax ne musla la, métital la, mu ngi mel ne dagg ci nit ab cër. Daa ñu wax ne daa bokk ci taarub jigéen kawaram, moo tax di su ko wat. Xam na nag ci fuqahaa yi ñuy wax ne bu guddee lool nar ko sonal mën na ko wàññi, waaye di su ko wat moom ci lu dul lor. Wàññi gi it dee su ko def ba mu gàtt di nuroog góor, su boobaa it day araam. Waaw, ñëw na ci mbindi Sëriñ Mbàkke Buso yi mu doon wax àtte kawar yi, bokk na ci lam ci waxoon it ne jigéen araam na ci moom muy watu lu dul darura. Bu darura amee nag léegi sañ na ko, kon jigéen du watu ci lu darura. Wax nañ ne it jamonoy Yonent bi alayhi salaatu salaam bàkkaram ñi daan nañ wàññi seen kawar yi, waaye dañoo wax ne loolu ginnaaw bu fi islam jógee la. Xëy na toppatoo bi di jafe ci ñoom léeg-léeg ñu di ko wàññi, waaye boobaa loolu dañoo wax ne ñooñu nga xam ne ñoom dootuñ demati kër, nga xam ne maanaam Alxuraan moo wax ne daganut kenn takk soxna si Yonent bi. Ginnaaw bu loolu amee lañ ko doon door di def. Waaye kon képp koo xam ne mën naa am war a am borom kër, te loolu bokk ci li nga xam ne ci taar la bokk, kon nag ne góor jigéen daal du sañ a watu, du sañ a watu. Loolu mu wax nag, wax ne ngir bañ mu nuru, bu dee nuru góor moom dafa xaraam, buñ ci mën a def ngir bëgg nuru ko dafay xaraam. Fi mu ko sañee wàññi daal wala ñu wat ko mooy lor am. Loolu daa ci leer laale it loolu ñuy wax naan gone ku borom këram faatu fekk mënta muur dañ koy wat lépp, dañuy aada ay aada yu bon la, waaye ci lislaam watu dafa xaraam ci jigéen ci lu dul lor, mu wér di ko faj wala yu mel noonu rek mooy tax ñu sañ watu. Bu dee wàññiku gi nag am na ñoo xam ne bu guddee loolu di ko sonal sañ caa wàññi dara, waaye loolu it nag duñ ko def moom ndax zinal, rawatina koo xam ne dafay aajowoo, dafa am borom kër wala mu di ko séenu, ndax daa bokk ci taal bi nga xam ne da ko war a waajale waaj ngir borom këram. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne soxnaam dafa ëmb, bu jigéen yégée ni ëmb na ci ñaari weer yu njëkk yi, ndax am na àq ci dindi ko wala faaw da cee war a dégg borom këram? Ci mazhab Maalik bi ñu nekk de, ëmb ci mbooleem xaalaat yépp, saa bu ëmb sosoo rek yàq ko day araam ci lu dul lor. Lor mooy ne médecine, docteur saxal ne doom ji bu sosoo màggee balaa génn yaayam faatoo la nangam, waaye sa bëggu ko wala xemeemu ko rek, moom bu xasee soso rek daganut. Loolu mooy mazhab Imam Malik radiyallahu anhu. Ci atuwaar yépp nag la ñuy araamal, su xasee sosu daal yàqati ko daganut. Loolu mooy mazhab Imam Malik radiyallahu anhu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñaar way dencante ñoo xam ne dañoo dem ba mu yàgg, góor gi wéradi wéradi gu metti, jigéen ji ñëw ñaan ko baat mu bañ, mu dem ànd ak i bokkam ñu dajale alal ñëw fay ko alal, mu daal di leen di may seen baat. Nee na diir bu gàtt góor gi daal di faatu, muy laaj ba xam danañ dencante, danañ donnante wala déet. Waaw, nit ku wéradi di summi konte dañ koy tere ci waxtu woowu. Ku mën a fase, fase laa bëgg wax, dañ koy tere ci waxtu bu wéradi amee. Góor gi bu wéradee wërta fase soxnaam ndax génne aji donn la, tax ñu ko tere. Doonte noonu mu waxee biñ ko ñaane baat mu bañ, ñu ñëw fay ko alal ngir mu maye baati, daa waroon a bañ, warta nangu, ndax fii ak fasewul rek tey bi tasut moom. Bu fekkee dañ ko forcé nag ne ko fasel te fasewut, loolu moom fase amu fa. Waaye fii ak nangu na ñu jox ko alal mu nangu, nangu na maye baat rek moo fase. Loolu nag daa bokk ci li ñu tere, te bu amee nag bu sëy ba dana wéy, tas ga dana wéy, tas ga dana wéy. Waaye saa bu waa ji faatoo ci wopp jooja, jigéen ju njëkk ja da koy doon, si jabar jooju da koy doon, donte sax iddaam mat na ba mu sëyi feneen. Loolu la téere yi jàngale. Donte iddaam ci masab Malik, donte iddaam mat na ba mu sëyi feneen, saa yu waa ji faatoo te wopp ca wopp jooja la faatu, da koy doon. Wallahu taala alam. Ndax dañuy jàpp ne moom amoon na sañ-sañu lànk, ginnaaw lànku rek day mel ne moo ko def. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj ne ndax sikkim war ko dafa xaraam wala lu ci dagan dal? Waaw, ci mazhabu Maalik de ab sikkim wat ko ba mu jeex dafa xaraam, bu guddee nag wàññi ko dagan na. Waaw, ab sikkim ak i naanu ñoo bokk àtte. Te bu yooyu Sëriñ Mbàkke Buso def di ci leeral àtte kawar yi, bokk na ci loolu, bokk na ci lam ci wax: fa xalqu lixyatin wa shaaribin xaraam ta'dibu man yafaaluhu ala al imam. Nee na wat ab sikkim ak i naanu dafa xaraam, te képp ku koy def ilimaan war na laa yar ba nga bàyyi ko. Loolu mooy mazhabu imam Malik, mooy dëkk bu ñu koy defee kilifa dëkk ba, képp ku mag muy gis ngay wat kawar, ngay wat sab sikkim, war na la ko tere, yar la ba nga bàyyi ko, ndax dañoo bokk ne ci mandarga yi ak ngóor la bokk, li tegtale ne kii góor la ci la bokk. Waaw, dis ko wat ci masu yow Malik radiyallahu anhu. Moo ko ay naanu, ay naanu nag bëgg nañu di ko wàññi bu mu sëq bay laal muur tuñ yi, waaye nañ ko wàññi, waaye kenn du ko ba jeex. Ab sikkim it desu ko wat, bu guddee nag sañu sa ko wàññi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab dof bu njaalo woon ak nit, ndax danañ ko jàppee ak tem njaalo? Dof daa bokk ci sarti taklif, ànd ak sa sago, maanaam nit ki ànd ak mu xelam. Ab dof nag nekkul mu kàllaf, te ku ñu togg jëf nga xam ne bu jëfee jëf yi asaari sharia da cay taratu, dof bokk ci, kooku kenn du ko xadd. Bu fekkee nag xëy na day song nit ñi di jaxasoo jigéen ñi di leen siifa yooyu, moom war nañ ko yóbbu feneen tëj ko wala faj ko daal ba yooyu dañ. Waaye nag moom ci wóoree ne ci ndox la ko def, moom kenn du ko xadd, ndax nekkul mu kàllaf bañ di ko togg jëf. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne dafa am ñaari soxna waaye nekk ab tukkikat, kenn ki nag lay jël yóbbu yàgg ak moom loolu, léeg-léeg mu ñëw fekk fi kenn ki def fa mu ñaari weer delluwaat, waaye nag ci coobareem la waxtaan wu ko ak moom. Waaw, ñaari soxna de ku ko am yamal leen dafa war. Bu ko leeree ne ab liggéeyukaay moo ne foofa, li jaadu mooy ñuy ay ayloo. Bu fekkee ne mën naa yóbbu ñëpp, ñu ay ayloo, ñu ay ayloo dem gi, saa bu kii demee kenn ki toog diir sàngameeg bu yelsi, loolu mooy li jaadu. Wala boog mu waxtaan ak ñoom, kenn ki nangoo muñ toog, waaye jékki-jékki di ko def noonu ci coobare boppam ci lu mu waxtaan ak ñoom te mën koo defit nag moom du dagan, ndax day gàddu ay àq, ndax yamale leen daa war. Te bu fekkee moo kenn ki day nekk ak moom lu mat 10 weer, kenn ki 2 weer rek ci at mi, loolu ak maanu nekkatu fa. Liggéey bi du ci aw lay. Bu fekkee ne mën na leen a yóbbu ku ne ci ñoom, kon ñu ay loo mooy la war. Wala boog mu waxtaan ak ñoom, kenn ki noonu mu ne toog mën a muñ li ci des mu teggil ko boppam, loolu mbirama sañ na ko teggi. Waaye def ko noonu ci lu dul mu waxtaan ceeg moom, moom du dagan, ndax gàddu àq la. Su ko ko jégalee nag mu wàcc ko, waaye li waroon mooy loolu. Bu fekkoon nag léeg-léeg tukki yoo xam ne xëy na lor amu ci la, suba moom dañuy wax ne bu dee tukki jaamu Yàlla day tegoo bant, ku bant bi dal mu ànd ak yow. Bu dee tukki liggéey la nag, xëy na liggéey ba tax ngay tukki, ku ko man sañ nga yóbbaale kooku, waaye faaw nga waxtaan ak ki fi ne ba lor leer ko ngeen déggoo ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli farata ba mu yàgg ab taw pett ko fa, nu muy def? Waaw, bu fekkee ne am na fu jege foo xam ne bu fa àggee mën na fa dox jëm te du mooy xibla, àggale julleem day bu soriwut, nga xam ne jéego yu bari mën naa nekk. Bu dul lor nag, bu ci lor nekkut, nga xam ne tooy gi moom lor nekku ca, suba la gën mooy mu àggale julleem. Bu fekkee lor da ko ci fekk nag, mën na koo dagg dem foo xam ne nii ndox ma néew fa mu julli ka tàmbalee julli. Waaw, dees na dagg julli farata léeg-léeg sax mu nekk lu war, bu fekkee ne dañ ca ragal loru bakkan, muy sa bakkan wala bakkanu keneen, su boobaa day war ñu dagg julli gi. Bu fekkee àggut ci, bu àggee ci lor yu metti moom day war, bu dul lor yi nag dagan na dagg ko. Bu ci lor nekkut it nag, bu ko mënee àggale it sañ na ko. Waaye bu doon fu jege foo xam ne nag du dox lu bari, jëf ju bari du ca am, sañ naa dox tuuti dugg. Maanaam fekkoon te daa taxaw ci pegg bi lu mel ne mbaar ne fa, sañ naa dox jéego yu bariwut dugg ci mbaar ma àggale julleem. Lu jëm ci li ñuy wax siisu nag, wax dëgg Yàlla moom loolu xaw ma ko moom, jànguma fenn Dinaa dégg nit ñi di ko wax rek, waaye lu mu doon ak lu koy waral moom wax dëgg Yàlla xaw ma ko. Wallahu taala. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne ndox day génn ci awraam lu baree bari, day yëg daal nee na ne day génn, yëg ne day génn day ak muy génn bokkuñ. Bu dee lu muy foog rek moom loolu kenn du ci sukkandiku, loolu jax-jaxee wasa wasa la tudd, kenn du ci sukkandiku, kenn du ko bàyyi xel. Bu dee nag luy génn bu wér la te bari lu muy génn lool saa su ne, su boobaa it li ñuy tuddee salas la. Bu dee ngaanuwaay la, bu dee mas yu la, bu dee man ni lu mën a doon, salas lañ ko tuddee. Salas nag kum dal te di ko dal lu bari, su julli jotee day jàpp, su jàppee ba noppi nag lu mën a génnaati du tee ma sañ na ko julliwaale. Kooku daal li ñuy tere mooy mu jiite koo xam ne loolu dalu ko, waaye nag da koy julliwaale moom. Allahu taala alam. Te it li gën nag mooy mu dem, bu dee lu mën a faj mu dem faju ji. Mbokk muy laaj nee na koo xam ne dafa jaxasoog jigéen ba yëg ne ëmb na, nee na mu gaaw takku ko jaxasoog moom, biñ ko yëgee nag ñu tas sëy ba, muy laaj ba xam ndax su amee doom danañ ko ko mën a mayaat. Waaw, su leeree ne moom moo ko ëmbaloon de, bu amee doom des na ko mën a mayaat. Yoo wax ne ku takk jigéen te fekk mu ëmb, mu jaxasoog moom, sëy bu baaxut moom, ndax kenn du takk nit ci ëmb, day faw ñu tas ko. Bu ko tasee nag ba mu am doom, bu fekkee ne moom moo ko ëmbaloon mënees na ko mayaat, loolu mooy mazhabu Imam Malik. Waaye bu fekkee nag keneen a ko ëmbaloon moom, mu ñëw takk ko jaxasoo ak moom ci kaw ëmb bi, dañ koy tas te dootu ko dagat ba faw. Waaye ginnaaw moom moo ko ëmbal nag, bu amee doom mënees na ko mayaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañuy wax ne gone gu lekk gut naan dugut ay tuur ndoxam ak yooyu du sobe. Waaw, loolu de ci masaahib yi am na ñu koy wax, waaye ci mazhab Malik moom ngaanu waayam gone ak mag ñooyam yépp sobe la. Loolu mooy mazhabu imam Malik. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dégg nee na boroom xam-xam bu wax ne jigéen bu demoon amut lum lekk ba nar a loru, nee na sañ naa jaay boppam ngir dund, ndax loolu dagan na wala ndax loolu wér na wala déet. Waaw, sax na ci téere yi de jigéen joo xam ne dafa maroon romb ab sàmm, sàmm bi mu sàkku ci moom ndox, sàmm bi bañ ne ko faaw danga may jox sa bopp. Bu joxe boppam nag ñu yóbbu ko nar koo raj, moom Imaam Ali wax ne kii ku loru la, ku loru la, atteb ku ñu forcé la, ku ñu forcé la, kenn du ko xadd, mooy kenn du ko géttan. Xëy na la gënoon moom mu bañ koo def, waaye su ko defee nag deesu ko xadd moom. Maanaam muñoon marwa ak xiif ba lu Yàlla dogal baax na, bu faatoo yi du doon am bàkkaar ci loolu, moo gën ci moom nag muy njaalo. Kon nekkul lu war ci moom muy dem di njaalo, waaye nag bu ko defoon it kenn du ko ci xadd. Maanaam dañuy jàpp ne ku ñu mokk ñu forcé ñoo yem, te ku ñu forcé nag du am bàkkaar ci loolu mu def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj mbirum mutuelle de santé yi nga xam ne nit ñi dañ ciy bokk, nga xam ne boo ci bokkee joxe li nga war a joxe, soo amee wéradi wala ku ci sa njaboot da ngay joxe lenn li ci des nguur gi moo koy gàddu. Muy laaj loolu. Waaw, mutuelle yi de xeeti anami dimbalante la. Dafa mel ne société boo xam ne dañuy wax naal ku ci bëgg a bokk da ngay joxe nangam nangam jooju nag day mel na nga koy joxe rek ngir Yàlla ngir bokk. Su ko defee nag ku ci xas bokk nag am na dimbalante gu ñuy def, bu wéradi amee ñu am luñ lay jàppalee ci wéradi ga. Loolu dagan la, dagan la, ndax liñ ci joxe moom da ngay xam ne doonut lu la mën a faj moom. Ci am solo daal mooy nga xam ne danga koy joxe ngir nga xam ne ki koy joxe mën naa am sax day ñaan Yàlla bu ko dara jot, nga xam ne bëggum dellusi ci moom. Su Yàlla dogalee dara jot ko nag wala mu jot njabootam, mbooloo mi jàppale ko, jàppale ko ci faj ma. Loolu bokk na ci li nga xam ne boroom xam-xam yi daganal nañ ko, ndax yi tax ñu war koo tere loolu nekku ci. Kon na fekk rek li ngay joxe daal yaa ko coobare du ko joxe, xam ne da nga ko joxe ngir Yàlla, ngir bokk ci mbooloo mi. Boo ci xasee bokk nag dimbalante gi day daal di da ngay dugg ci biir, da ngay mën a jariñu ci ndimbalante gi yow ci biir. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj luy àllarbay kare. Àllarbay kare du sharia. Dama ne ñun buntu bi sharia lañ fi jàngale, du sharia. Mbir la moo xam ne daal lenn ci ahlul kashf la ñuy wax, borom nit Yàlla yi nga xam ne dañoo wax ne am na ci ñoom kenn koo xam ne sunu borom da ko wasa wan Ne ko àllarba ji mujj ci weeru safar at mu ne ay balaa yu bari da ci wàcc, ku ci def nangam ak nangam Yàlla musal la. Loolu la xëy na kooka nag jox ko njabootam, mën naa am mu joxe ci ñoom tasaaroo ba àgg ci ñenn ñi. Ku ci jote noona déggee ko noonu dara nekku ci, ndax ay julli ay rakka la ñaan Yàlla suñu borom. Waaye nag du sharia boo xam ne ku ko defut dañ naan la def nga lu ñuy tere wala dañ la wàññi nangam, moom du nekku sharia. Sunu borom nag ci baaxam léeg-léeg muy génne ko di feeñu ay nit ñu baax den wax dara, léeg-léeg nit wére di jékki-jékki ñu mën ko mu jàngal nangam mu wér. Ñaare loolu moom la nit ñi jël wax ko njabootam, ñooñe it buñ amee seenum xarit wax leen ko mën nay law di tasaaroo ba sori ba tasaaroo. Loolu moo am ci àllarbay kare. Ñi koy wax ñëpp dañuy wax ne ñi nga xam ne suñu borom day defal kashfu kenn ci ñoom lañ ma sa wan lu mel noonu digal ko digal loolu. Kon doonu atteb sharia boo xam ne dañ ko war di jëf fépp. Xëy na li ci mat a bàyyi xel mooy yooyu doonul lu ñuy julli julli mbooloo, moom julli itam xarit yëpp yooyu am. Ku koy def it na nga ko beru ci sa kër yow kenn mbaa boog yaag sa njaboot, waaye dee su ko def ci penc wala bayal bu yaatu dajale nit ñi wala dem ci jàkk, yooyu kenn waru ko fa def. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku yor lu ëpp ñeenti soxna, ndax bu faatoo ñooñu danañ donn ak doom yim ci am, ndax ñoom danañ donn. Lu ëpp ñeenti soxna ku ko yor, la ëpp du ñuy soxna. Ci mazhab Malik dañuy wax ne ab juróomeel boo ko fasee fasuwut, kon du soxna. Ginnaaw du soxna nag du donn. Doom yee it bu fekkee ne moom xamoon na loolu, xam na araam gi, xam na lépp ba noppi def ko nag, su boobaa it doom ya du dagan ñu donn. Bu fekkee ne ñàkk xam moo ko ci dugal wala taawil, su boobaa nag doom ya moom dañ leen di yégal ci seen baay. Waaw, doom ya dañuy yégal ci seen baay. Am na it nag masala yoo xam ne nit ki dañ koy xadda xadd jàppee ko ku njaalo ba noppi nag doom ya ñoom ñu donn loolee. Bokk na ca ku yor takk ab soxna baam ak moom doom, ginnaaw ba mu wax ne moom kat bi ma koy takk fekk na ma yor ñeenti soxna, kii ab juróomeel la. Kon danañ ko xadd ne ko njaalo nga, waaye nag doom ji moom yaa ko jur. Naka noonu ku takkoon soxna baam ak moom doom daal di wax ne ah moom mii kat fase naa ko ñetti yoon, fase woon naa ko ñetti yoon te bi ma koy takkaat ba'da zawji amul. Waaw, danañ ko ne dangaa njaaloo, xadd ko, waaye doom jëm ci am dañ koy yéegal ci baayam. Naka noonu ku takk soxna baam moom doom ne man kii ma takk kat xamoon naa ne araam na ma ndaxu mbokk wala nàmpandoo wala gorom le, su boobaa dañ koy ne njaaloo nga, dañ lay xadd, waaye doom ji sa dooma. Ci masala yooyu doom yi day yéeg ci baayam. Léegi demee noonu bokk na ci ku ba jaam di am, ku takk jaam, ku jël ab jaam ba joteeg moom ba mu am doom, nga wax ne xamoon naa ne bu ma ko takkee, bu ma ko jëndee mu gore, wala bi ma koy jënd it xamoon naa ne as gor la. Kooku danañ ko xadd ba noppi ne ko nag doom ji moom sa dooma da lay doon. Ci mel noonu moom doom dana doon. Kon bu dee koo xam ne daal xamut ne juróomeel dafa araam, ak réer moo tax takk wala taawil boo xam ne xëy na moo ko ci dugal, nga xam daal jubluwut a xam ne lu araam la ba noppi mu di ko def. Waaye ki nga xam ne moom xam na ne lii lu araam la ba noppi mu def ko moom, doom ja doomi njaaloo la. Moom jigéen ji moom du soxna ci anam yëpp, du soxna, ndax boo ab juróomeel ci mazhab boo ko fasee fasu doom ji la ñuy wax. Bu fekkee ne ñàkk xam, bu fekkee ne ñàkk xam moo ko ci dugal, moom des na yéegal doom ji. Bu dee ci anam gi ñu wax nag, ginnaaw bu noppee la door a wax lay, des na yéegal doom ji ci baayam. Su boobaa nag dana doon ci anam yooyu. Waaye bu dee njëkk muy takk ndaw si wala mu koy jotee moom xamoon na ne lii muy def lu xaram la, moom doom yi duñ doon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj julli ci école catholique ak ab église, Ndax daa dégg ñu ne jumaa yi Masaalikul Jinaan bi ñu koy ubbi am na ci mbokk yoo xam ne ci biir ab église lañ doon jullee. Julli ci église bu dee ngànt la dagan na. Waaw, dañuy sib nag julli fa ci sa coobare. Amu benn ngànt nga taamu dem julli fa, loolu sib nañ ko. Te bu fekkee ne fa nga jullee ci seen laltaay yàlla te ja mu doon église boo xam ne ña ngi koy jaamu ñoom, su boobaa da ngay baamu ci waxtu. Maanaam dañ ko sib waaye du yàqu julli la bëgg wax. Donte ki ko def sax def na luy sib, julleem du yàqu. Waaye su fekkee ngant tax ñu julli ci nag, boobaa dagan na. Te mel na ne loolu ñu wax ngant la woon, ndax barab yëpp daa feesoon ba amatuñ fa julli, ñooñu ubbi leen. Te daa mel ne it du jaagee ne biir église ba la, waaye day ab miir boo xam ne labbe yi ñoo ko moom, waaye du caagee ne jëmmi bâtiment ba église ba nekk nga xam ne ñay jaamu foofu la ñu jaamoo. Waaye day mel ne rek ab pàkk bu ñu miir, ci biir pàkk ba nag ab église ne fa. Bayal booba nag daa mel ne ci fa lañ doon jullee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na kitaabi yu te mooy ahlu kitaab, ab chrétien wala ab juif bu rendi waaye waxul bismillah, ak majusi bu rendi te wax bismillah, ndax lekk ko dagan na? Majusi yu lu mu rendi medd la, mu jeex. Kitaabi yu nag ci mazhab Imam Malik liñ sàrt ci rendeem mooy na rendil boppam, lam rendi na doon loo xam ne dagan na mu lekk ko ci moom ci diineem, te rendi lu ko ab xiram. Bu ci dajee rek bu rendee lam rendi julli sañ na ko lekk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dox mbokk luy àtteem, ndax farata la? Ndax daa dégg nee na boroom xam-xam bu wax ne dog mbokk lañu tere, kon boo toogee te dogoo ko rek defoo lu aay. Waaw, jokk mbokk de, jokk mbokk moom farata la, farata la bu gën a jege gën a nekk farata. Ñàkk a jokk nag ak dog la, ndax ñaar yooyu jokk ak dog ñoo fi am, amul lu ne ci diggante bi. Mbokk gi moom danga koy jokk maa nga dog. Jokk mbokk nag ay anam yu bari la, dox seeti sa mbokk ci la, waaye am na yeneen anam yu mën a jokki mbokk, fexe ba réeréwoo sa mbokk, li war sa diggante moom nga di ko def, loolu jokk la. Nit ki mën naa soree ba teewut mu jokk mbokkam, rawatina suñu jamono ji nga xam ne jumtuwaay jokkoo yi bari na. Kon jokk ak mbokk farata la, dog ko dafa xaraam, bokk ci bakkaar yi ma gis sax nag. Duñ wax nag ne diggante dog ak jokk daa am leen lu fi am, moom da ngay jokk mbaa nga dog, ku jokkul dog na, waaw, ñaar yi ñoo am. Waaye wax ne toog naa jokkuma ko waaye doguma ko, loolu mëne su ko xam. Waaw, ak mbokk dañ koy boo ko jokkul yaa ko dag, ndax boo ko jokkul mu taxaw, te bu taxawee kon dog nga ko. Kon du ñaar yoo xam ne daa am lu ne ci diggante bi, koo xam ne jokku ko waaye dogu ko. Waaw, ku jokkut dog na ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku ne ci barab du jaay waaye moom dong moo fa nekk, nee na bu julli jotee lu mel ne tisbaar, nee na bu tëjee client yi dañ fay nekk, te bu tëjul ndax day tëj julli ji wala mën naa toog ba bu wàccee door a julli? Waaw, mox li gën de mooy mu julli ci bopp waxtu, waaye feeg moxtaar mi jeexut moom fu mu fi julli baax na, donte bopp waxtu way gën. Amaa nag wéy di jaay ba moxtaar mi jeex mu door a julli moom loolu daganut, loolu daganut, ndax jooxe àq Yàlla ji moo gën a yey. Te sëriñ mag bi radiyallahu anhu daa waxoon ne ku julli dox sa digganteeg say soxla da nga jariñu ci julli ga, jariñ ci soxla yi, waaye ku soxla yi dox sa digganteeg julli doo jariñu ci dara ci ñaar yooyu. Kon bu julli jotee na tëj, bu mënta am ku ko fa nekk ba julli, ndax julli yàggut. Te googee muy tëj joxe farata Yàlla ji mën naa tax lépp lu mu jaayati mu barkeel, waaye bëgg a jaay ba tax tëjut ba julli ga romb ko mën naa tax lu mu jaayee du barkeel. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku doon julli ba mu yàgg ab xale ñëw gaanuwaay ci yéreem yim sol wala ci sajaada bi muy jullee, nu muy def? Waaw, bu fekkee ne day waxtu wa yaatu na te mën koo dindi, nga xam ne ndox mu ko dindee wala mu wut leneen am na, day dagg julli gi. Bu waxtu wa xatee nag ba nga xam ne bu doon dagg julli gi ngir soppi ko waxtu wi raw ko, wala xam na ne bu daggee julli gi it ndox moom fóote amut, amu fi, wala amut lu mu dindee sobe si daal, su boobaa day àggale julli. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dañoo wax ne naafila bëccëg dañ koy yelu, naafila guddi ñu di ko béral. Mu gis nag ne naafila yi topp ci julli timis ñaar rakka wala juróom-benn ñu bari ci nit ñi dañ koy yelu. Mu laaj ba xam yelu gi ak béral gi lu gën.
Waaw, noonu mu ko waxee la, jullee guddi, naafila guddi yi béral moo ci gën, waaye sañes na ko yelu nag. Naafila bëccëg nag bu àndut ak xutba moom itam dañ koy yelu. Kon ñaar rakkaa yooyu ñu julli ginnaaw timis ci naafila guddi la bokk, ci naafila guddi la bokk. Kon béral gi moo gën, waaye sañes na ko yelu it nag. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne dafa dox diir bi nga xam ne ku ko dox sañ a wàññi julli, mu ne waaye moom nag bi muy tàmbali yéene wutoon. Muy laaj ba xam ndax yéene wàññi ci booy tàmbali tukki ab sart la ci war a déet. Déedéet, yéene sart la ci booy kàbbar nga yéene wàññi. Ki yéene matal moom ci kàbbar buy kàbbar kooku daa war a matal, waaye lii tax ñu wàññi julli moom sart yi daje ci mooy mat masaafatul xasri, te tukki bi du tukki bu dagan. Su boobaa nag moom wàññi julli sunna la, moo xam ba ngay tàmbale yéene woon nga ko wala yéene woo ko. Waaw, waaye julli gi moom boo koy kàbbar moom da nga ciy yéene wàññi door sañ a wàññi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy noddu fekk la nga yor jukkib alxuraan di jàng wala ngay jàng xasida wala yu mel noonu, ndax danga ko war a bàyyi te déglu noddu gi, wala sañ ngaa wéy, wala wax la ñuy tere, wala daal luy àtte bi yooyu? Noddu de dañoo santaane buñ koy def, yow miy dégg nodd gi ngay nettali li noddukat bi wax, mooy nga ànd ak noddukat bi lu mu wax nga wax ko. Xëy na da koy wax ci kaw moom, yow nga wax ko ndànk. Loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko digle. Moo tax borom xam-xam dañuy wax ne ku doon jàng alxuraan sax bu nodd gi ñëwee dañuy bëgg nga dagg ko, nga dagg njàng mi, def ndigal lee, su ko defee wéy ci li nga doon def, ndax du ko yàq. Mën ngaa taxaw bu nodd yàggut, noddukat bi lu mu wax nga wax ko, bu noppee ñaan gi ci war a teg nga teg ko ci wéyal sam njàng. Su ko defee ñaari yiw yëpp nga am leen. Loolu nag lu ñu sopp la, lu ñu sopp la ci mazhabu yow Malik ak ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Nettali ak nodd dañ koo sopp. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ñoo xam ne dañuy dem ci ay chrétien di fa faju te du ay hôpital, maanaam daal ay njabar la, ni mu waxee daal moo ko déggee ay jabar lañ yoo xam ne ay chrétien lañ. Jabar bu doon julli sax, bu tuddoon ne julli sax dem ci dagan, rawatina bu dee yéefar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa am kër gum jëndoon, waaye nee na jënd ko ngir dëkk ca. Muy laaj ba xam ndax kër googu asaka dana ko ci war wala déet. Kër ci bagage yi la bokk, li ñuy tuddee ay marchandise. Marchandise nag li tax asaka war ci mooy yéene ca commerce. Bu fekkee da koo jënd ngir bëgg koo jaayaat, nga xam ne ma fi ne nii marchandise la moo xam ne day wëri client, su amee client jaay. Suba marchandise la comme marchandise yi ku yor boutique, bu at mi dayee day xayma marchandise ma boole koog li mu yor ci xaalis génne ko asaka. Bu fekkee nag da koo jënd rek ngir denc ko alalam, kooku asaka du ci war, ndax du marchandise moo xam ne commerce ko tax a jóg. Su ko defee nag saa bu jaayee kër ga, njëg ga da koy denc at, asaka du ko ca war. Waaye bu jàppee nag ne marchandise la fi mu ne nii da ko yéenee jaay, nga xam ne marchandise la mi ngi wër client pour jaay ko, su waa léegi marchandise la. Marchandise nag saa bu waxtu asaka jotee booy xayma say bagage da nga koy xayma waale, boole ko li nga am ci alal nu mu toll nga génneel ko asaka. Mooy xool nag ba xam bu jàppee ni marchandise la fi mu ne, dafa wax na ci wax ji ne su ma gisoon prix jaay, kon day mel ni marchandise la ko jàppee. Man naa ma ngay wër client, kon su gisee jaay suba nag marchandise la ci marchandise yi. Kon at mu jot saa buy xayma war ay bagage am war na koo xayma wala. Su jàppoon rek na nag da koy denc ci alalam waaye jublu koo jaay, xëy na nag dee ba ci kanam soxla dab ko wala leneen mu door koo jaay, waaye jamono yi mu koy denc moom amut yéene jaay ko, su boobaa moom alal la joo xam ne bagage la te commerce taxu koo jóg, li ñuy tuddee xën ya ci lay dugg. Waaye ni mu waxee nii day mel ne marchandise la ko jàppe, bu amee client jaay ko, kon jàpp ne bu at mi dee buy génne asaka war naa boole ci li muy xayma waale nu njëgg a toll, xiimay barab ba ak li mu am ci alal mu boole ko génne ko asaka. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na koo xam ne ilimaan da ko rawee ñetti rakka ci tisbaar, muy laaj nee na buy julli bu imaam sëlmalee bu amee indee benn rakka day toog taaya wala nu muy def? Waaw, saa boo xamee ne ilimaan benn rakka ngeen am, bu sëlmalee da ngay indi benn rakka, jàng ca faatiha ku saar, toog taaya. Boo taaya ba noppi jóg Muy sa ñaareelu rakka, nga indi beneen rakka jàng ci Fatiha ko saar, rukkoo, sujjóot, jóg, indi beneen rakka jàng ci Fatiha képp. Bu doon timis it noonu, ñu rawale ci ñaar rakka, imaam sëlmal na benn nga ànd ak moom, da ngay indi beneen jàng ci Fatiha ko saar, béral ko, toog taaya. Boo noppee jóg indi beneen rakka jàng ci Fatiha ko saar ca kaw, toogaat taaya, sëlmal. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj lu jëm ci wasiya, nit koo xam ne buy faatu dénkaane sulus alal bi nga xam ne moom moo ko moom, daa gis ne Alxuraan saa buy wax rek day wax min ba'di wasiya, te gis ne nit ñi bàyyiwuñ ko xel, muy laaj luy àtte wasiya boobu. Wasiya ci mazhabu Imam Malik ak jumhurul ulama sax lu ñu sopp la, waaye nekkul waajiba, lu dul ne àq yu aju ci néew bi. Bu fekkee dafa amee ay bor yu ñu war a fay te xamuñ ko, war naa bind wasiya leeral bor yooyu. Bu fekkee dafa am asaka ju mu waroon a génne te génne wu ko, war naa bind wasiya ngir ñu génne ko ci. Boobaa duñ ko génne ci sulusul mal, wala ci alal ji lañ koy génne jëpp. Wasiya bu fekk bu war mooy lu mel noonu. Kon leeral ginnaawam àq yi nga xam ne ameel nañ ko ko ak ñim ameel. Amma wasiya ne sama alal nañ jox diw ak diw ci ñoo xam ne waruñoo donn, loolu lu ñu sopp la, waaye nekkul waajiba. Xëy na loolu tax ñu bari am ba tey am na ñu koy def nag, seeni jarbaat wala seeni jegeñaale yoo xam ne ñu dëkkoon ak ñoom, ñu bind wasiya ne bëgg naa ci ñu jox, nañ leen jox nangam. Su boobaa ci sulusu alal lañ koy génne. Bu ñu xaajee, bu ñu fayee bor yi génne yépp, la ca des ci alal ja ñu xaaj ko ñetti xaaj. Ki faatu moom moom sulus bi, lu mu ci dénkaane lu ne ci lu dagan dañ ko war defal, la ca des ñu door ko miraas. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ab xaritam da ko jox xaalis ngir nee na ñu ànd liggéey, luñ ca am ñu séddoo bénéfice ba. Muy laaj ba xam ndax loolu dagan na wala déet. Waaw, am na anam gu dagan ne mooy nit ki sañ naa jox nit xaalis ne ko demal nga liggéey, muy dem yaxantu wala yu mel noonu, fekk la nga ko jox capital la. Ci misaal, mu jox ko 2 million ne ko demal nga liggéey ci, mu dem ab dëkk feneen wala fu mën a nekk wut marchandise wala daal di ci liggéey, jéem a dem ba at mi dee wala diir bu ñu waxante woon jot, mu ñëw delloo si capital bi, day delloo borom 2 million nga. Su ko defee nag bénéfice ba ñu séddoo ko ci anam gañ dëppoo woon, moo xam dañ ko séddoo ci digg bi ku ne 50%, wala diw day kii moom 40%, kii moom 60%, wala daal lu ñu juboo rek, anam googu dagan na. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ne na nit ku faatu bàyyi fii ak njaboot, ñu miraas ko ba noppi nag tool yam doon bayee nee nañu bàyyi ko fa, miraasuñ ko, ku bëgg a bay ñëw ñu jox la nga bay. Muy laaj ba xam ndax loolu dagan wala déet. Bu fekkee ne moom mi faatu de moom moomoon suuf sa, la gën mooy ñu miraas ko, ku ne xam lam ca moom, ndax bàyyi ko noonu ba kañ? Ñooñu ko fi bàyyi ñëpp mën nañoo faatu, seen njaboot ne fa te duñ xam nu àq ya demee, ndax ku faatu it sa wàll wa nga ci amoon dafay des, sa njaboot war koo jël. Mën nañu dem ba jëmmi jamono ñu néew ci ña ko moomoon des fa, ña ca des faatu bàyyi fay njaboot, ka fa des jàpp ne moo ko moom. Lënt yooyu ci am nag moo tax li gën bu ñu faatoo lam moom lépp nañ ko miraas. Waaye lu ñu fay bàyyi it ñu jàppe ne waqfu la, kenn moomatu ko. Buñ ko xasee def waqfu na nga xam ne kenn du ko moom, kenn du ko sañate jaay, kenn du ko miraas. Anam gañ juboo ci ne ci la ca nit ñi jariñu, ñu bind ko mu leer, teg ko fu wóor, su boobaa mu dagan. Te fekk it ña ko seq di ko wax ñëpp di ay mag mu kàllaf yoo xam ne seenu sañ nañoo dogal ci seen alal. Loolu bu amee dana mën a nekk, waaye nañ ko bàyyi noonu rek. Loolu bari na bu nee ba ca kanam mën naa andi lënt, dem ba mujj duñ xamati ku moom tool yi. Yooyu mel nag moo tax lislaam day bëgg ñu miraas nit ki lam moom yëpp ñu jox ko ña ko yeeyoo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku dul jullit bu amoon doom woo ay jullit ñëw ñu di ko tuddal, muy laaj ndax loolu dagan na ak ndax yan àq moo dox diggante jullit ak ñi dul jullit buñ dëkkee. Tuddal ku dul jullit doom de, bu fekkee ne turam koy jox du turu bokkaale, te it duñ ko tudd ci anam goo xam ne doxiinu seen diine la, ñu lislaam baaxoo tudde lañ ko tudd, dara nekku ci, ndax loolu ci jëflante yi dafay la bokk. Waaw, laa yanhaakum allahu an alladina lam yuqaatilukum fi ddin wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim. Albir wal iqsaat yooyu yëpp da ciy dugg, jëmee leen ak mbaax, maandu jëm ci ñoom, loolu lislaam du ko tere bu fekkee ne ñoom doonuñ ñoo xam ne ay muxaariboon la, ñuy xeex ak jullit ñi, di jël ngànnaay jëme ci jullit ñi, bëgg leen a faagagal. Seqee wëllëre, wëllëre yooya lan daal la bañ lu leen di jàppale seen diine. Kon seenu relation diggante jullit ak ku dul jullit en tant que ay nit mën nañoo jëflante, Jaxasoog àdduna ci jaay ak jënd ak jëflante. Yonent bi alayhi salaatu salaam daan na jëflante yahudi Madina yi. Bi muy génn àdduna, mbubbam daa fekk ñu tayle ko ci ab dundu dugub jum leboon ab yahudi yi. Kon mi ngi doon jëflante ak ñoom. Kon ci yooyu jullit lislaam du ko tere, waaye li muy tere mooy nga jëflante ak ñoom ci loo xam ne dañ cey dëgëral seen diine. Bu ñu wootee xew-xew woo xam ne seen diine lañ cay moo ko woote, moom bu leen ci wuy ji. Waaye xew-xewu aada, ñu am ngénte, ñu amu kéet, mu am ab dëj, nga dem fa jaale leen te bañ leen bañ a ñaanal ki faatu, waaye jaal kii dund, ndax la ngeen seq, loolu lislaam terewu ko. Ci jëflante yu rafet yi mu bëgg ñu di ko def diggante nit ay nit ci la bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na moom day faral di wérd, waaye nag gëmmentu tax muy léeg-léeg mu naan kafe ak jóg di dox. Kon ndax wérd di dox di wérd ak di naan kafe ci biir wérd yi, ndax dana ko yàq wala déet? Wérd bu dee wérd maaxoos bi nga xam ne sëriñ bi moo ko santaane radiyallahu anhu, bokk na ci ay sartam yi sarti mat ñu sopp, nga xam ne dañu bëgg su ko nit ki mënee mu def ko, mooy mu jublu xibla, toog jublu xibla. Loolu mooy li gën. Waaye nag bu ngànt amee sañ nay dox di ko def, sañ naa jublu neneen ci ngir ngànt, waaye bu ngànt amul moom li gën mooy toog jublu xibla. Bokk na ci it nit ki bañ a soxlawoo occupé wu ci dara. Kuy naan kafe moom soxlawoo leneen la, kon di déglu ab rajo wala di xool dara ak di naan ak lekk ñooyam yu mel noonu moom li gën nit ki buy wérd mu bañ ko def. Mën naa naan kafe njëkk muy tàmm wérd, xëy na ngir yow, waaye bu toogee di wérd nag mu toog di wérd, su dul ne ngànt am na muy jóg di dox. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na dafa dugg ci jàkk fekk ilimaan rukkoo, mu gis ne am na fa ci sàppe su mujj sa fu mën a dugg, waaye bala fa àgg imaam siggi ci rukkoo bi, te kon day ñàkk raka boo. Mu ne ndax sëñ naa rukkoo njëkk muy àgg ci sàppe yi? Bu fekkee sorewuñ, nga xam ne diggam ak sàppe sa ñaari sàppe rek ñoo fa xaj, ne fi mu taxaw daal ak fa sàppe sa nekk ñaari sàppe xaj nañ ci diggante bi, bu dee lu toll noonu sañ naa rukkoo fa mu nekk, day kàbbar kàbbaru armal rukkoo ngir fekk ilimaan. Su ko defee ànd ak ilimaan sujjóot, bu siggee ba taxawaat ci rakkaa ba ci topp mu dox nag dugg ci sàppe sa. Loolu lay def bu fekkee ne sañ na loolu, sañ na loolu bu fekkee ne jege na. Waaye bu soree nag nga xam ne dox lu ba day kàbbar ba noppi doxaat lu bari, jëf ju bari day yàq ak julli. Waaw, du ko sañ, faaw day dem rek lu mu jot, lu mu fa fekk jël, xam ne loolu la Yàlla dogal. Waaye bu fekkee daal diggam ak sàppe si lu toll ci ñaari sàppe rek ñoo xaj ci diggante bi, nattale ay 3 mètres yooyu daal, xam naa du sori loolu, su boobaa sañ na kàbbar daal di rukkoo ngir ànd ca rakka booba. Su ko defee nag day taxaw ci ginnaaw foofu mu nekk ba rakka boobay noppi ba mu jógaat. Bu jógaatee nag ci lay dox dugg ca diggante boobee nga xam ne fa la war a dugg ngir dugg ci biir sàppe yi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bi ñu ubbi jumaay Masaalikul Jinaan dañoo gis ne imaam bi mi ngi tàmbalee a'uudu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Muy laaj ba xam loolu lu ko waral. Waaw, lu ko waral dëgg di wax dëgg Yàlla moom xawma ko dëgg-dëgg, waaye xam naa ne imaam bi daal boroom xam-xam la, ab maliki it la it, ci masab Malik la nekk, boroom xam-xam la it nag, xam na li ci masab bi wax. Xam naa lu tax mu def ko nag xawma ko moom dëgg-dëgg. Wallahu taala alam.
وهب لنا مكارم الأخلاق مع تأدب بلا سقاق، ويا لنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا توادد.